Nan la?
Assane Ndiaye la.
Assane Ndiaye, tey lan nga ci ki nga xam ne rek moom moo di Mouhamed daal di fi ñàkk ba?
Waaw, Mouhamed de wax dëgg fa Yàlla ñoo maa ngi moom ñoo fawandoo si biir koñ bi. Kenn la si ñun. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom Yàlla na ko Yàlla fay. Te gis naa gars yi ni ñu ko taxawoo wax dëgg fa Yàlla. Di booba léegi waa koñ bi tooguñu nelawuñu. Waaw, ñuy jug di yéeg a wàcc ba Yàlla sotti lépp. Wax dëgg fa Yàlla nekkoon nit koo xamante ne ku baax, ñoo fowandoo ñoo defandoo lépp si biir koñ bi. Sama doomu ndey la. Waaw, dañuy daanañ déggante souvent chaque jour. Balaa moo tëdd si laal daf may woo téléphone. Jour si loo nekk naka mu naaj ma ne ko naka parcelle fu mu féetee ba lépp taw feex mu ne ma waaw. Wax dëgg fa Yàlla nag am nañ ñu métti, am nañ ñu métti trop. Waaw, jamono ji nag lii moom su ma sañoon wax dëgg fa Yàlla ñëpp yëg ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla su ma sañoon ñëpp yëg ko quoi. Sénégal dañoo war a génne benn loi boo xamante ne ku rey ñu rey la. Parce que lii dafa yomb quoi, dafa yomb trop trop trop. Ba pare rey yi dafa bëri, da ngay dox sax man la suma waay jamono ji da ngay dox sax di tiit sa bopp quoi. Kenn xamatul lan la quoi. Wax dëgg fa Yàlla am nañ lu ñu metti lool ba si kanam Yàlla, am nañ lu ñu metti te ñu ngi koy naqar lu baax a baax. Autorité yeeg suñu président beeg suñu premier ministre bi nekk fii muy Sonko, bu ñu mënee dimbali si rey yi sonn nañ trop. Waaw, Sénégal lañ fi war a tëral loi boo xamante ne ku rey ñu rey la. Wax dëgg fa Yàlla mettitu xol la ñuy waxe gi, bi ñu xëyee ba léegi suñu xol neexul.
Ki ko faat moom jël bakkanam, ndax amoo leen ci moom benn nouvelle?
Amuñu benn nouvelle si moom. Ñun bëggoon nañ ko identifier sax, xam gis photom bu baax a baax, xam mooy kan ak fan la dëkk. Parce que vidéo bi ñu gis mooy bi muy dugg si oto sapeur yi, sapeur yi di ko dugal si oto bi, loolu daal lañ ci am. Tey jii bu ñu romboon sax mënuñu la wax kii la, parce que amuñu photom, amuñu dara. War nañ ko mën a identifier xam ko bu baax a baax. Waaw, billaay wallaay am nañ lu ñu metti nag ba si kanamu Yàlla quoi. Xam nga damaa mëneewul wax quoi. Wax dëgg fa Yàlla maa ngi jërëjëf waay, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la jaale Ñëw leen, du ma ko bàyyiwaat de. Yow ñëwal, ñëwal rek.
Waxal léegi nag ah David ñun ñëpp ñoo wax leen ku ci nekk da ngeen di
Soo paree nga yóbbu ma ci jabaram bi ne.
Non, jëlal Omar a ngi nii, Omar kaay.
Man wax naa ba pare.
Kaay kaay, waaw kaay. Non, bokkul fii, bokkul chaîne bi bokkul. Déedéet, sa témoignage comme enfance bi ngeen kii, ñoom loolu lañ soxla.
Ni baax na.
Waaw, fan ngeen Dakar Buzz wala fan?
Teranga Actu, Dakar People, Dakar yëpp.
Ah. Waaw.
Ku ma meilleur
Baye Fall bi kaay samp.
ah daawoo fa ñëw yow xam ne ma.
Non, man moom damay xam rek gars yi di si fan yëpp ñu may woo, mais xam rek man moom dama xaw a
Dëgg la, ku baax la.
waaw, loolu quoi loolu.
Vraiment li ngeen wax fii rek ñun tamit noonu la nekkee woon ci koñ bi. Ba sama ventilo man moo ko defar même pas 2 mois. Wallaahi.
Xoolal loolu rek ndeysaan.
Mouhamed Dafik, Mouhamed Dafik, Dafik, Dafik ku ñëpp la.
Mohamed.
Moom moo ko fi def moom lu baax. Lu baax ñëpp a ko bëgg.
Ba baax na.
Baaxin nga la ñuy wax ak yarin nga.
Omar et Sidi. Ba tey ñu ànd ak yéen fi nga xam ne moom moo di ñaari tali Grand Dakar, ñoo fekk fi ñi nga xam ne ba tey ay àndandoo, ay xaritam, ay jegeñaaleem ak i mbokkam ñoo fi nekk. Moom Mouhamed David Ndiago, sëñ bi nuyu nañ la.
Ñu ngi lay ziar soxna si. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant.
Tur bi nan la?
Siteu Faramaren, ñu koy Pape Diop alias Siteu Faramaren. Man lutteur laa quoi, maa ñami ñami ñoo bëri 15 décembre. Te war ngeen ma ràññee, maa tey TikTok. Mais tey da ngeen naqar ak tiis bu dal suñu kaw. Mouhamed Dafik ñaatali fii xam naa yàgg na fi. Ñun ñaa ñoo doon ànd si lépp, mais daal ni mu demee nii moom naqari na ba ci kanamu Yàlla. Naqar ak tiis la, mën nañu ko jaale ñëpp, da yéen ci yéen sax dama leen koy jaale. Ñu fi jaale xam nga xaritam yeeg mbokkam yeeg ñëpp ñu fi teew. Xam ne naqar ak tiis la rek, parce que ñun Dafik seetuñu ci woon lii. Parce que xale bu teel a am ambition, takk soxnaam, yor njabootam gi daw ngir ñoom. Te Dafik 12 métiers ah. Dafik mën na lu ne ngir rek liggéey. Parce que man mas na ne ma Siteu, man lu dul liggéey rek ñàkk jëriñu rek bëgguma ko. Ñu toog doon sekkati di waxtaan yu yàgg mu tuub. Dafik dama doon dajeeg moom muy jóge ci jumaa ji sol jàllaabeem bu weex di julli di génn yor kurusam. Ma xam ne kii ndeysaan njaago bu tuub la, nekk al muslim julit. Te julit al muslim aqul muslim, julit julit tay mbokkam. Bi lisaanihi wa yadihi. Lu naan al muminu hayyun layyun. Waaw, du ma ko tekki nag parce que boo ko tekkee sax maanaam ñi jàng mën nañ ko xam, mais ñi jàngul mooy loolu. Mais li wér te wóor daal mën nañ ne julit dem na parce que tuub na te doon na julli. Man dama ko doon rom ci jàkka ji bu may dem sama place papa muy génn ci jàkka ji julli yor kurusam. Muy ku jëkk njaboot foo ko gis mu ngi yor jàpp benn xale di dox ak moom, muy ku bëgg xale.
Bu baax caaxaan waaw dëgg la.
Dëgg la.
Moom maanaam moom daal kenn du néewal doole ci xale, kenn du dóor ko, kenn du néewal doole nit ci xalam. Comme ça nga nit doole ni ko ne dama dalay jox ba kanam. Maanaam ci loolu la demee. Te amaana ñi mu doon défendre xamul leen. Gine lañu jóge yel bi mais moom noonu la mel, ambition boobu la xas ba fa baax xam nga. Seq ak ñëpp jàmm. Maanaam bésam bii tey ah du ku ne yaan Yàlla am lu mel nii de, mais bésam bii nit mën na koo bëgg te du ko am de. Li ma am nii man mii ci àll bi laa ne woon sama temps meer Bawol di pare combat dem xaw ma lu ma fëkkloo sama saak Bilaay walaay, sama waa gàlle ndoo ñëw, ma leen damay dem Dakar te kenn woo nu ma téléphone, dama ñëw rek fekk fi xibaar bi. Dama ñëw fekk fi xibaar bi, ma naan leen lii mënta nekk. Gis statut yi, photo yeeg rongo ji, ma ne leen lii mënta nekk. Mais David me non warabul kaaba ga.
Tey ñu gis ne violence bi nga xam ne rek moom moo di ay rayaate wala jaay nit doole dafa bëri biir Sénégal. Tey boo doon ñaan état lan ngay?
Waaw, loolu nag wa maanaam ñun réew mi nu nekk dañu war a xoolaat réew mi. Xaw ma réew mbiiloo mbaaloo la, maanaam réew mi xaw ma réew mbiiloo mbaaloo la, wala ko sa morom doole jaay la ko, xaw ma nu mu demee noonu. Réew mi war nañu ko xoolaat quoi. Mooy ñiy jële ci gémmiñu gaynde léegi dañuy jël di rayaate quoi, jël sa alal rey la. Mais c'est pas vrai, non. Yaa axratul mulki filaqi wa jaala ko takbir ko tey maratan ula xamsatul umur jayd waaxidun kabir lan fii xaar. Yàlla na defal lépp nit ko, mais moom day bu mu yaakaar ne mucc na de, rey na de, mais da def attention. Bu yoon deful liggéeyam, na yoon def liggéeyam, mais bu yoon defut ak liggéeyam, maanaam kooku sunu bët yi bu ñeentoon nii, nee naa la leneen la. Man à âge de 18 ans assuré naa tul. Waaw, am lu may bañ rek, lu ma liggéeyal bëgguma ko, barki Ahmadou Bamba Mbàkke. Mais nee naa la ku baax dem na, lu baax nag yàlla na ko gën a bëgg, mais ak ni mu demee moo nu metti, ak ni mu demee nii kenn surtout kenn xaaru ko, looloo nu metti quoi. Mais lu baax yàlla moo nu ko gën a bëgg. Yàlla na ko yàlla taxaw daal, xare ko àjjana yi gën a kawe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turandoom, barki borom Touba. Parce que moom wax dëgg yàlla, Njaago Baye Fall laa ko doon woowe, Mohamed Njaago Baye Fall sama waay la. Man mi yàgg na ma dafa teraanga, damay jóge géej, du ma yor lu ma lekk, ma ne ko ah David tey bu nu gisee, ma ne ko David man de instant gaan géej laa jore, mais mbër yorul de, day yëkkati taw wala téeméer jox ma ne ma si ta teel li barki Serigne Touba, alalam du ko booleeg nit, billaay walaay. Waaw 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 waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la jaal li nga xam ne ñoo ko bokk.
Tey ma ne ma wax sax, mais dinaa wax. Yéen jàmm na leen sonal bu bari, li ngeen def yomb na leen yàlla taxaw, am leen jaam rek, kontaan nañ si yéen, yàlla baax na.
Merci beaucoup. Mbokk ak xarit yi faral saa su ne dañu teewlu à travers Teranga Actu, nuyu nañu leen bi la yoon nag ñu ànd ak naqar ak tiis ñëw bi fi nga xam ne rek moom mooy biir Grand Dakar, gannaaw ba ab jéye daal di fi am, kenn ndaw doon sénégalais nekk fii ci Grand Dakar da ñàkkee bakkanam fi nga xam ne moom moo di Parcelles. Moom la ñu fii daal di fekk si ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay jegeñaaleem, ñoo daal di àddu ci mbir mi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar yu bëree bëri, di leen jox seen wàccuwaay. Ça va bien.
Tur bi nan la?
Ndongo Diop.
Ndongo Diop. Ñu ñëw ba fi nga xam ne moom moo di ñaari tali, fekk fi ki nga xam ne rek dañu ne dafay ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, di wuyoo ci turu Mouhamed. Ana tey nan nga gisee mbir mi ak nan nga ko yëgee?
Waa, nouvelle bi metti woon na trop si man parce que ñun dañoo ubbi woon benn groupe WhatsApp. Par la suite ñu toog un jour, si jouru décès bi ñu message, ñu envoyé ñu message, ñu ne que David dañ ko da doon xeex démb, ñu jam ko, après dafa dee. Affaire bi, nouvelle bi tiis ñëpp, vu que man maa gën a jege parce que ñun groupe lañu woon, mais ñun ñëpp ku ci nekk da nga tuxu, comprendre. Léegi man maa gën a jege, man leen message ne ma demal ci kër gi nga dem laajte renseignement ndax dëgg la wala. Léegi ba ma demee fekk fi sam benn xarit, ma ne ko nañ yéeg ci kaw ñu dem laajte. Léegi ñu dugg ci kaw, xam nga David dëkkatu fi, Parcelles la dëkk, mais ay waa këram ñu ngi fii. Léegi bañ duggee ci kaw yéeg annoncé leen nouvelle bi, ñu ne leen ñun kat dañoo dégg ñu ne David dem ci guddi da doon xeex, ñu jam ko paaka ba dafa ñàkk ja bakkanam. Léegi dañoo ñëwoon pour xam ndax dëgg la wala. Léegi sëram yi ñoom ñëpp affaire daf leen def choc parce que ñoom yëguñu ci dara, parce que dégg nañ ni xeex na démb rek, mais dañ koo jam, mais xam ni dana dafa dee wala deewul. Léegi kenn seen sœur ñoo ànd ak seen benn sœur Olivia ak fii Thierno Balde ak Kounié, ñu jël taxi dem kii CTO directement pour laajte renseignement ndax dëgg la wala. Ban demee fa lañ fekk benn nijaayam, nijaayu David, mu firndeel ni ko ni dëgg la, démb da doon kii, dafa doon dem di jënd ndox ci boutique bi ànd ak jabaram, fekk ñuy agressé boutique bi, comprendre nga. Léegi xam nga moom dafa noonu la mës a mel de, dafa mës a jël défense nit, mënul fekkee fu ñuy néewalee doole nit, comprendre nga. Même man mii sax heure bu ma jotewaan ak keneen da siy dugg di ma faral, genre yooyu noonu la mel ci ñëpp, bëggul kuy néewal doole nit. Léegi muy jéem a défendre di àtte di xeex ak kii bi, agresseur bi. Léegi xeex na moom bañ àtte leen ba lépp fàtte. Fi mu demee di dem di ñibbi seen kër, après dañ ko ci la ko agresseur bi ko jam ko ci xol, comprendre nga. Léegi ba mu ko jamee ci xol, ñu jàpp ko jël ko yóbbu ko fële. Léegi agresseur bi da koo jam ba pare daw dugg ci benn fast food mel ni kuy rendi boppam, te alors que rendi wu sax boppam, comprendre nga. Léegi ñu jël ko yóbbu ko hôpital kii, dégg naa Dalal Jàmm. Après ñu band loxo yeeg yooyu noonu, ñu jëlaat ko yóbbuwaat ko CTO. Léegi nag CTO ba ñu ko fa yóbbee, dégg naa li nga ko fa téye lu yàgg te kiiwuñu ko, fajuñu ko, genre deret bi yëpp di sañe di sañe di sañe ba mu ñàkkee bakkanam.
Moom tamit agresseur bi dafa ñàkk bakkanam.
Billaahi dafa ci la ñàkkee bakkanam. Te nit ku baax la woon, ku baax koo xamante ni dafa courageux, Ba pare brave, façon liggéey bu nekk da koy liggéey, menuisier, plombier, lu nekk, mécanicien, lu nekk dafa liggéey na ko, surtout ventilo. Koñ bi ku ci nekk sa kër bu sa ventilo yàqoo, moom moo la koy defaral. Koñ bi aussi képp koo xamante ni da ngay kii tuxu wala dara, ñëw na jàppale la, taxawu la, ànd ak yow ba nga stable, mu ñibbisiwaat. Xol bi dara nekk ci, wallaahi laa la waatal, mën na yor 20 000 francs dugg si boutique yi, ku mu fa fekk da lay jëndal. Lu mu yor bokk na ko nit, mu nekk nit ku baax, billaay walaay taalaay.
Ndax moom David da ngeen koo xam ci fitna, ci xeex wala?
Non, moom du tooñ, du tooñ. Lenn dong mooy tax mu xolam jug, mënu supporter fu ñuy néewalee doole nit. Saa yu jotee looloo tax maanaam mu jotee, mais bu weesoo loolu moom wax dëgg yàlla du tooñ, coowam bëriwul. Wax dëgg yàlla nitu jàmm la. Koñ bi bam daj kër yëpp fréquenté na leen, kër yëpp ku ci nekk am na lu mu sekk ak yow. Moo tax gis nga macha allah deewam bi lii rek firnde na ni nit ku baax la woon. Fii gis nga ni mu mel, bëri nit ba bëgg a dee, ñëpp moom moo tax ñu teew. 4 car lan kii te doyul sax, scooter yi ñëpp dem. Macha allah nit ku baax la woon wallaahi.
Tey ñu gis li nga xam ne moo di phénomène rey nit daal di bëri fi nga xam ne moo di Sénégal, ah tey lan ngay sànni ci?
Voilà, wax dëgg yàlla li ma ciy sànni mooy dëkk bi dafa war a am sécurité bu doy, parce que violence bi bëri na, rey nit bi bëri na, xam nga agression yi bëri na trop ci dëkk bi, surtout rey nit. Wax dëgg yàlla man su ma doon état, ku rey nit dañ koy war a jël mesure yu baax, tëj la lu mat 50 ans doo génnaat, parce que lii dafa yomb quoi. Ñu lay la nii nii nga perte sa njaboot, say doom perte, sa jabar perte. Jabaram mi ngi nii, du sax sénégalais, Mali la jóge ndeysaan, ñëw fii, mi ngi am ñaari tuut tànk. Xam nga loolu dafa metti billaahi. Ma sañoon état bi gën a jël ay matuwaayam, sécurité bi gën a doy ci dëkk bi, agression yooyu yëpp ñu jéem a xool nan lay wàññee ko.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di bokk ak yow naqar bi nga xam ne tey dal na seen kaw.
Amiin, maa ngi leen di jaajëfal bu baax tamit, merci beaucoup, jërëjëf.